The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziar la leen rek. Ba léegi ñoo ngi biir université, génnuñu ko, fekk fi ki nga xamante ni moom mooy L'an 2000 écurie Zap. Moom tamit bokk na ci mbër yi nga xamante ni gëj nañ leen gis. Su ma jumul, sa combat Feu Rouge nga gëjoon bëre 2019, 13 janvier 2019 lañ ko gëjoon a gis mu bëre. Waaye Yàlla dogal na bërewul, waaye mu ngi bëre wax mu ngi biir université di daan dooleem, di liggéey. Waaw, comme ni ko ñenn ñi di waxee rek, ngir bañ a tàllal loxo. Kontaan ci yow, amaat mbégte tàllal la suñu micro, ndax gëj nañu waxtaan bi Lutte TV di soog a ubbi.
Noonu la demee.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, champion, di la
Da ngaa raaroon quoi, da ngaa raaroon, mais noonu la demee, garaawul. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa àdduna yëpp, di siyaar waa Lutte TV ak ñi leen di seetaan yëpp. Mun naa ne Sénégal yëpp a leen di suivre sax, ak waa àdduna bi yëpp. Ñoo ngi siyaar ñëpp. Dañ ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Xam nga, di lay nuyu yow Lamine, di nuyu sa patron yeeg ñi ngay liggéeyal ñëpp. Xam nga, di nuyu sama yaay bu baax a baax, ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko foofu fi mu jóge, ak mboolem waajur yu góor yeeg yu jigéen ñi jiitu ji yëpp. Xam nga, di nuyuwaale sama benn gaañ, papaam dafa wàññeeku, Pape Ngom. Ñaanal Pa Salim Ngom, Yàlla xare ko àjjana, jégal ko. Ñoo ngi nuyu waa réew mi yëpp ak waa àdduna yëpp, suñu supporter fu ñu mën a nekk, diaspora beeg ñoom Vieux, ñoom Assane Mbaye ak waa groupe bi yëpp. Xam nga, waa Sopp Ndaanaan ak waa Balak Alliance ak sama gars yi, képp kuy bëggee L'an 2000, ñoom Vieux, ñoom, xam nga, ñoom Baye Sidi, sama gars yëpp ak waa Joal, Bituku Soosé, fan ci club bi nekk Jéggi Raay, Kër Massar, ñoom Fallou, xam nga. Ñëpp rek, Géejawaay ak fépp rek, xam nga, ku lim jum baa nga bañ a matal. Mais ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñoom Mortala ak ñoom Galas, seen soxna yeeg, ñoo ngi nuyu famille yëpp daal. Di nuyu suñu famille aussi. Di nuyu aussi gars yi ma bokkal di liggéeyal fii, xam nga. Muy ñi ma xam ak ñi ma xamul yëpp. Di si jiital directeur bi quoi. Waaw.
Kañ nga commencé liggéey fii?
Fii ñoo ngi fi bëgg a yàgg, xam naa bientôt ñu def fi 2 ans. Waaw, ay presque ay après corona bi daal.
Après corona.
Waaw, corona bi mu kii ba léegi mu ngi lool, mooy loolu, ñu ngi woon fii.
Seen liggéey fii lan la?
Fii maintien de sécurité la ñuy def, xam nga. Maintien de sécurité la ñuy def, dañoo dem formation, ñu formé ñu. Xam nga, ñu ñëw fii di def maintien de l'ordre quoi. Duñ door, duñ saaga nag. Dañuy attee. Sinon ku bëgg a ñëw fii defal def ay trouble, ñu fexe nu la maîtriser, génne la, xam nga. Sinon koo xamante ne malfaiteur yeeg affaire yooyu noonu, xam nga, ak kaaraange étudiants yi, xam nga, ak seen nekkin, seen chambre yi, sàcc yeeg affaire yooyu, xam nga. Lépp luy sécurité daal dañ ko fiy def quoi.
Maanaam da ngeen ko def ci xel, mais du ngeen ko def ci doole.
Non, doole non, fii kay bu doon doole duñ fi ñëw. Waaw, mais si xel quoi, dañ ñoo yóbbu nag formation, formé ñu formation bu métti. Comprendre nga, ñu siy gërëm suñu maître Kouyaté. Di si gërëm aussi directeur bi nga xamante ne moo ñu yóbboon foofu, muy Maguette Sène. Ak ñu mu àndal ci liggéey bi yëpp, ñoom Sey Sa beeg ñoom Ndoof ak ñoom Aliou Faye ak, xam nga, ñëpp rek. Chef sécurité yi, ñoom siis ñi fi jógee, xam nga, ak Kabakuru mi fi nekk léegi. Xam nga, ñoom ñaa gars yi yëpp. Ñu jàpp si liggéey bi quoi, ñoom chef Demba, ñoom Zal.
Ñoo ko yombal.
Xam nga, waaw, ñoo yombal affaire bi daal ba nga xamante ne ñun bu ñu ñëwee adhération bi dafa yomb. Parce que amoon nañ tur mais mënuñu woon job bi. Waaw, booy dañ lay xam ni, mais mooy yenn gars yi tamit aussi ay complexe lañ. Te daan doole la ñuy def quoi, dañuy liggéey, ñu ñuy fay, ñu yóbbu suñu njaboot. Néew na, bëri na, mais ñun ñoo ko moom. Te si réew mi lañ bokk nag. Am sañ-sañu liggéey si loo xamante ne réew mee ko moom. Xam nga, muy université bi fii aussi, foofu tamit ñoo ngi fi lancé benn appel. Ñi nga xamante ne ñoo yor fii kii di defal nit ñi ay avancement, ay embauchement. Nañu jéem a defal embauchement quoi, parce que mun nañoo tukki dem liggéey yi wala ñu bàyyi fii dem dugg si gaal yi. Parce que ay mool lañ. Mun nañ loolu. Mais defuñu ko, dañoo ñëw pour servir suñu réew. Comprendre nga? Université bi nekk benn bànqaas bu mag si réew mi. Te xej nañ fi. Ñun xej nañ fi. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi fi liggéeyuñu. Te ñoo ngi fiy jëriñoo. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi fiy liggéey nag, nañu directeur, loolu moom moo koy lancé directement directeur bi. Nañu gestu balaa moo dem, parce que moom moo ñu fi indi.
Gestu loo tuddee gestu?
Gestu maanaam mu embauché ñu. Fii dañoo seetlu ne directeur yi fi ñëw, suñu indee seen nit, su leen fi bàyyee, ñeneen ñi fiy ñëw ñoom du, waaw, dañ leen, non pas tëb, mën na la bañ a tëmbal sax, mais dañ lay noyaloo, dañ lay bàyyi ci biir. Loolu ñoo ngi ko ciy lancé appel. Comme mun na ko, te ñun ay boroomi tur nañ. Am na loo xamante ne ñun mënuñu ko, mënuñu toog si télé yi wala ci rajo yi di sànni xeer wala ñuy wax yenn yi, ñun mënuñu loolu. Comprendre nga? Voilà, ñoo ngi si contrat fi, mënoo fee liggéey te amoo contrat. Mais mu embauché ñu. Comprendre nga? Ñu servir suñu réew comme ni policier bi taxawee di servir réewam, gendarme bi di ko defee, douanier bi di ko defee, mbër bi war na mën a am loolu. Te ñun ay doomu Sénégal lañ. Mosuñoo dugg kaso, dañoo set wecc.
Comprendre nga? Mun nañoo dugg si gaal yi nag, mënuñu nag interdit gaal yi. Comprendre nga? Interdit lu si bëri te fii soo bëggee liggéey si réew mi mu nekk branlon wala jàppale wala nga wax loo xamante ne mooy loolu. Waaw, loolu ñoo ngi ko si interpellé direct.
Waaw.
Parce que fii boo waaw.
Kon yow lan moo la dugal fii?
Ah.
Non, moo la fi dugal wala
déggoo li ma la wax, dama laa ne.
Waaw.
Maguette Sène, directeur bi, daf ñu fee indi pour ñu def sécurité, yóbbu ñu def formation. Xam nga ñun ay borom kàttan lañ.
Mais loolu est-ce que du baraano?
Waaw, loolu laa la bëgg a expliquer, loolu laa lay wax, loolu laa si loolu laa nekk. Dégg may la, ñoo ngi ko si sant di ko si gërëm. Mais dañoo ne mu jàppale ñu. Comme mun na ko. Dañoo seetlu ne ku fi indi nit bàyyi ko, keneen su ñëwee ay nitam lay gérer. Foofu laay waxee ak yow.
Ok.
Voilà, wala yow déggoo olof Lamine léegi?
Dégg naa olof rek laa dégg.
Ah.
Waaw, man juddoo Lora.
Léegi foofu laay waxee quoi, nañu jàppale parce que mun na ko.
Waaw.
Parce que fii instant yi nii gars yi ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi koy mëbëtal mébét bu baax. Boo koo wax ñu ne la Maguette Sène day nekk ministre. Xam nga day nekk premier ministre, ñoo ngi koy ñaanal. Parce que comme métier am la, yéene nañ ko mu am lu ëpp loolu. Parce que moom ndamam mooy suñu ndam, même su fekkee defaluñu dara it. Ñun ñu koy sentir muy yokk nii, day mel ni ñun ñoo yokk. Parce que ku nekk day jàpp ne instant yi yow saa yoo yeewoo da ngay gis DG bi, yéen a nekk, yéen a xam nga yéen a xëyandoo, yéen ay gontandoo. Ñu bëri loolu lañ jàpp. Parce que l'an 2000 université, xam nga dañuy jàpp ne mooy loolu. Te Yàlla xam na ne mun ngaa toog un an doo ko gis. Comprendre nga? Nañu jàppale quoi. Waaw, te mun na ko. Su fekkee ñun laaj ñu ko lu mu munul, lu mu mun nañu ko defal.
Ok. Message bi jàll na, loolu am na solo. Mais balaa may jeexal ci université bi rek, bi nga fi nekkee léegi en tant que nit boo xamante ni xam nañ la, parce que da nga fi nekk ak say nawle, ñu nekk ay gros bras, mais yow xam nañ la, xam Pakala ak ñeneen ak ñeneen. Yéen ñi nga xamante ne xam nañ leen, ndax mosu leen fi def dara dara luñ leen di xeebe?
Non, ñun bu ñu fi defoon dara, journaliste yi dañ koy bind, presse bi xam nga ñu revue de presse ko wala ñu bind ko titre suñu làmb wala yeneen journal yi. Parce que ñun mënuñoo réer, ñun ay kii lañ, nu mu tudd, ñun ay signalisation lañ. Mun naa la ko wooyee ci ñun drapeau perdu la ñuy nekk. Mooy drapeau yu mag yooyu di nekk ci géej gi. Comprendre, ñun mënuñoo réer, ñun amuñu droit erreur. Ñun lu ñu def, lu ñu munti def, lu mu ndaw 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 si lu bon rek, nit ñi duñu ko baal. Ñun fii boo xoolee ñun ak étudiants yi niñ jaxasoo, parce que xaaju booy dañuy nekk say fans, ñeneen nekk fans keneen, sa beneen adversaire, xam nga li ma la wax. Léegi nag ñun ci biir dialogue yooyu, booy yi mun soo leen ñaanee, lu si gën a bëri sax yow doo fa nekk di def intervention. Lu si gën a bëri booy boo leen ñaanee rek dañuy comprendre. Dañuy bàyyi mu sedd quoi, parce que fii suñuy jarbaat ak say moromu doom ak ñoo fi ñëw. Parce que booy yi suñ si soog a ñëw, boo xoolee ay 16 ans la ñu am, 17 ans, ñenn ñi 15 ans. Comprendre nga, expérience àdduna duñ ko am. Fougue de jeunesse bi da ciy bëri trop trop trop. Mais da ngay waxtaan ak ñoom, yenn saa yi nga daje sa koo xam ne xaw na fay yàgg tuuti. Boo xoolee ñooñu sax ñooy gën a am expérience. Waaw, ñooñu sax ñooy indi tension yi fii. Mais bu dee booy yi, xam nga dañ leen di yóbbaale. Léegi nag soo waxee capot yi rek, ñi nga xam ñoo leen mag, dañuy yu si gën a bëri dañ lay may quoi. Waaw.
Lan mooy nekk seen taxawaay bu fekkee confrontation am na entre étudiants yi ak policiers yi? Yéen lan mooy nekk seen taxawaay?
Non, étudiants yi suñuy grève, seen grève ñoo policiers, ñun duñu si dugg. Ñun dañuy fexe ba duñu yàq bien kudd yi. Est-ce que comprendre li nga xamante ne Sénégal moo ko moom, ñun loolu la ñuy sàmm. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñoom suñuy dem di marche ci kaw télé bi, ñoo policiers yi, loolu policiers yi ñoo ko gérer. Ñun daa am fu ñu yem, ñun ci limite fii lañ yem. Te ñoom bu ñuy xeex, ñun duñ dugg seen diggante. Maanaam ñoom du ñuy xaañanteeg policier affaire yooyu, ñun dañuy reculer quoi, dem ci resto yeeg, xam nga, espace yi nga xamante ne ni dafa sensible. Yooyu la ñuy jéem a sécuriser. Waaw.
Espace yu sensible yooyu noonu, problème musul am ba gars yi di ko jéem a song?
Ankay, souvent day am, souvent day am, mais xam nga rek booy yi tamit, ay xam nga booy yi tamit dañuy tuuti, mais ay borom xam-xam lañ. Dañuy xam ne lii waruñu koo yàq, nañuy jéem a kii nii, mais chaque instant day am réserve. Waaw, ba pare ak directeur bi moom affaire bi dafa gën a yomb, xaw ma nu mu demee noonu nag, mais ñoom am nañ complice quoi, ñoom ak directeur bi affaire yooyu. Boo xoolee tension bi, waaw, tension bi fii dafa wàññeeku, dafa baissé wu bu baax boo xoolee par rapport ak ñun avant ñu fay ñëw, lu ñu doon seetaanee si télé yeeg rajo yeeg di ko dégg, ñun bu ñu fi ñëwee daa mel ni affaire bi mun na nekk tamit formation bu ñu dem tamit mun na nekk, mais tombé na daal en tout cas.
Macha Allah.
Tombé na, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, ëppoon naa ñàkk a wax, mais tamit li nga xamante ne moo ñu fi gën a andi mooy sa carrière. Comme ni ma ko waxee, 13 janvier 2019 nga gëjoon a bëre, toog 3 ans bëre woo. Lan moo waral loolu bu passé Covid?
Non, Covid bi moom xam naa yóbbu na un an et quelque, loolu moom d'accord naa ko, mais man nag lii yàgg na ma di dal quoi. Boo xoolee man sama carrière yëpp nekkul chaque année ma bëri. Boo xoolee bi may soog a dugg si làmb, si bëri dóor laa tegle ay combat, mais gars yi bu ñu demee ba trouvé ne kii xam naa suñ ko jëlee affaire du yomb quoi, lañ ma commencé di yenn saa yi ma toog un an du ma bëri, yenn saa yi 2 ans. Boo xoolee bu may bëreeg ay Bébé Saloum, ay Alioune Seye yooyu, dama def année balance, ma delluwaat si mbapat bi sax bëriwaat tuuti, si laa jël Alioune Seye.
Daan ko bëriwaat ak ay bébé Saloum, ay Saloum Saloum, ci la affaire yi arrêté waat. Ci laa jëlee feu rouge. Après Covid bi dugg nag, après ak année balance yi doon dugg si diggante bi. Looloo ko def 3 ans. Boobu ba léegi bëriwu ma, 2019 laa gëjee bëri combat Eumeu Sène ak Bombardier.
Non, mu Eumeu Sène Bombardier. Loolu 2018 la de kon.
Non, 2019 la. Xam nga saison yi day duggante.
Eumeu Sène Bombardier.
Waaw, ci laa gëjee bëri.
Ci nga gëj a bëre.
Waaw.
Loolu 2018 2018 la, 28 juillet 2018.
spécial bi quoi. 2018, kon def na 4 ans, gis nga.
Waaw.
Def na 4 ans de.
Man pour man Balla Gaye Modou Lo nga gëj a bëre
Non, non, Eumeu Sène Bombardier la.
Loolu 2018 la.
Maa bëri woon spécial bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu 2018 la, nga toog 4 ans bëre woo. Mais bu dul Covid bi tamit am na ci yoo xamante ne mën na nekk ci mbër mi wala ci adversaire yi.
Non, du si man. Xam nga man moom li nga gis nii, man temps mu adversaire du ma koy def lool. Dinaa koy def nag, mais du lool quoi. Xam nga, mais su xawee yenu maana yenn saa yi damay jël mbër boo xamante ne mooy Feu Rouge moo koy jël. Sama gars yi xamuñu ko, Yàlla xam na ko. Fu ma dem su ma nee Feu Rouge ngay bëre, foog ma tegal la combat am ay Modou Anta yooyu mu bëre woon. Modou Awa.
Waaw.
Ak boobu am na yeneen ñaari combat yooyu laa jëloon.
Waaw, ay général.
Ay général, waaw, yooyu laa doon jël. Soo ma nee mais la kii mooy Feu Rouge, nga ne ma ah, mais xam nga da ngay dem a dem a dem tamit, munoo tamit di bëre di daan di gën a wàcc.
Dëgg la.
Loolu moom kenn du ko def. Même bitik sax boo ko ubbee di daan di jaay di perte, su yàggee bitik bi tëj. Waaw, ñun instant yi xam nga lamb ji dañoo dem a dem ba daa mujj di saf saabu quoi. Da ngay lekk ba day saf saabu, barke Yàlla, parce que da ngay yow mën nga jógee tey jii, ma jox la exemple, mën nga bëree, mën nga jëlee bëree 5 millions, sa prochain combat ñu bëgg laa fay 3 millions te nga daan. Xam nga. Su yàggee mooy da nga naan lii ñii dañ may fonto. Sama loolu dal na ma sama temps yële passé, Abdoulaye Ndiaye woo ma ñuy waxaale noonu, xam nga.
Boobu yàgg la bëggoon.
Maak booy bële.
Jackson.
Jackson. Ba ma d'accord, man d'accord naa pour bëre, mais ñi la wër, xam nga nit tamit. Doo nekk waaw, doo nekk sa buuru bopp daal. Xam nga ba ma delloo si gétt ga, gars yi na ma sawaay booy bi mënoo ko bëre si kase bi. Kase bi man tuuti na su ma ko jëloon, Yàlla xam ne ne damay dem defiwaat ay samay pexe pour préparer wu ji. Man loolu moom xam naa ko, leer na ma nañ. Mais gars yi ñoo bañ na ma loolu duñ ci dugg, sa waay bàyyil mu sedd. Te booy bi mbër la, mun na laa daan. Su la daanee yow yaa ngi teewoo am combat, soo daanee dootoo bëre. Carrément si biir làmb ji, si jour boobu bu ñu waree def kii nu mu tudd sax présentation bi, ci laa bàyyi combat bi. Waaw, xam nga.
Ak yeneen.
Waaw, làmb ji da ngay dem a dem ba da ngay ree ba tas daal. Da ngay ree ree ba tas. Xam nga yow da ngay def sa ngandi résultat. Man 17 combats laa bëri.
Waaw.
14 victoires, 3 défaites, musuma niil.
Kan ak kan la daan?
Kii moom njëkk a daan super jamono, moom njëkk a daan combat bu leerul boobu.
Waaw.
Mais daf maa daan. Deuxième, sama deuxième défaite, kii moo ma ko jox.
Garga Mbossé.
Garga Mbossé. Si kalaaf bi.
Waaw.
Mooy bu ma jëlee pay Saalum Saalum jël pay ñu jaxasewaat carte bi ba ñu bëree jiwaat demi final. Boobu sama troisième bi Forza.
Troisième bi Forza.
Waaw.
Saalum Saalum yow yaa ko daan.
Waaw. Maa daan Saalum Saalum, daan Bébé Saalum, daan Aline Sey, daan Super Étoile. Daan naa ñu bëri de.
Daan nga ñu bëri kay, 14 victoire kay ku am wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw, 14 victoire kay ku am daan nga ñu bëri. Mais wax nga fi sànq Jackson, adversaire yi pour yow ñan la instant bii nii ñi nga war a bëreel bu dul Jackson? Parce que Jackson jàpp nga ni xale la, waroo woon a bëri ak moom comme ni nga ko waxee ci
Non, man non, du problème loolu, terew ñoo bëri de, kese muñ terew bëri. Maag Jackson suñ ma fayal kon heure bi bëri woon nañ ba tàggoo bu yàgg, mais kese bi moo ndaw, moo tuuti, dafa ndaw. Xam nga kese sax mun nañ ko mun na kii, xam nga instant moom làmb ji. Waaw, làmb ji ñëpp xam nañ ne làmb ji instant bi gars yi dañoo nekk si suqaliwaat ko. Parce que nu mu meloon temps ñoom Yékini ak ay Tyson ak yooyu dafa xawoon baissé wu ba gars yi instant ñoo ngi nekk di ko suqaliwaat nang nang. Loolu moom mbër yëpp xam nañ ko ak promoteurs yi, waaw, loolu ñëpp comprendre nañ ko. Mais am na kese yoo xamante ne tamit dafa yenul maanaam presque nekk amateur sax moo ko gën quoi.
Ok, mais yaa ngi ci logique bu bëri ba léegi.
Waaw, bu baax a baax.
Liggéey bi ak entraînement yi ndax dina yomb?
Non, man maa ngi entraîné, maa ngi entraîné. Soo xoolee sax ci lay gën a yomb. Yow soo amoon combat instant yi day gën a yomb. Fii boo xoolee liggéey fii méttiwul, métti na méttiwul. 8 heures, 8 heures, ñun 8 heures la ñuy ñëw fii, 16 heures et demi souvent gars yi dañ su amul job bi su garaawul nii gars yi dañuy bàyyi ñu dem entraîné ji.
Mais est-ce que contact ni nga ko doon defee deux fois wala trois fois par semaine, gëj nga takk ngem daa mel de.
Man su ma amoon combat nii tey jii, man booy dañ ma naan nebedaay nga. Man mooy loolu de, man fooyee ma sama carrière de, fooyee ma sama jeunesse. Lu ma bëgg def sama yaram dama koy def. Waaw.
Kan nga bëgg a bëreel instant bi?
Instant yi sama morom yi rek.
Ñen ñooy say morom?
Sama morom yi bëri nañ si làmb ji, wala ma may booy chance, booy amul combat.
Balaa nga may chance, waxal say morom.
Ah, sama morom yi ñoo nekk si làmb ji nii instant bi nii.
Ñi amul combat.
Waaw, ay Yékini Junior, ay Moussa Ndoye, xam nga.
Génération boobu war nañoo mën a bëri, mais Maodo sax gars yi dañ koo ragal, amul combat.
Diis na ci yow, diis na ci yow.
Mun naa ko daan.
Non, il faut daane Gris 2 yow tamit.
Xanaa xamatoo.
Fooy jaar ba daan ko.
Xanaa xamatoo ma nag, man laa 2000 de.
Mais l'an 2000 Gris 2 loo mën ci moom yow?
Man dégâts rek lay def, dégâts. Man def kat dégâts laa.
Tudd kooku sax dégâts la ci yow moom.
Barke Rasul laay, mun naa koo daan suñ ma ko joxoon suba suba ma jël ko, mais amul combat.
Mais fooy jaar ba daan ko laa bëgg a xam.
Ah.
Fooy jaar ba daan Gris 2.
Man xam naa ko, man xam naa ko de. Keroog làmb su bopp bu laalee suuf daanu nga.
Waaw.
Quatre appuis daanu nga. Sa biir bu laalee suuf daanu nga.
Waaw.
Soo toogee daanu nga.
Waaw. Waaw.
Loolu kay mun naa ko.
Moom kay fes bu laalee sax daanu ko.
Mun naa lu gën a yomb loolu sax mun naa ko def. Man ngay waxal de. Dama bëri pexe de.
Mais pexe man daal man foofu moom foofu baaxut.
Yàlla xam ne daan ko ak wax sa micro.
Non, boo gëjee bëri da ngay jël lu oyof.
Non, loolu garaawul, loolu garaawul si man.
Kooku ñëpp bàyyi ko fi nga bëgg ko jël.
Waaw, moo tax ma bëgg koo jël nag sérieusement, barki yàlla. Parce que xam nga ñun suñu genre yi, ñun heure bi man normalement heure bi ay Balla Gaye, ay Modou Lo yooyu laa waroon di bëreel. Su fekkoon làmb, su fekkoon sport normal la, kon waru moon toog fi sax di laajaate. Mais làmb du, xam nga ñun làmb xam nañ du sport normal. Làmb nekkul sport boo xam dañ koy réglementé mu jaar yoon, jaarul yoon quoi.
Nga ni ñoom Balla Gaye ngeen nga waroon bëre.
Ay Modou Lo, ay Balla Gaye, foofu laa waroon nekk.
Ñooy say morom.
Barki Rasul lay, ñooñu maa dàq bëre foofu 100 000 yoon.
Yaa dàq bëre kan?
Balla Gaye 100 000 yoon bokkul sax.
Balla Gaye mii bu jàppee mu jeex.
Barke Seydina Mohamed maa ko dàq bëre. Seydina Mohamed laa lay giñal. Bëre sax bokkuñ. Ay Lac de Guiers ay yooyu noonu ñooñu la ñu waroon bëreel.
Lac de Guiers yàgg nga ko sonal.
Non, ñooñu waroon bëreel moo daanee Alioune Seye la mu waroon jël.
Yàgg nga ko.
Parce que moo ko indi si géew bi, moo ko Lac de Guiers 1 ak 2 yëpp ma daan ko. Mu waroon maa jël di wax ay booy fu mu dëkk ak di dof dof lu si kaw nii di sàmmala. Xam nga rek yaa ma gën a xam.
Yàgg nga ko bëgg de.
Waaw. Man maa ñu ko wax ku jàpp tànk mu toog te Eumeu Sène doo jàpp tànk bi daal ko mu toog.
Lan moo taxoon nga wax loolu?
Parce que ñun dañoo ñun sawaay affaire bi sawaay ñun affaire bi suñu yaram lay dox de. Feebar la su ñun bëre. Man su ma seetaanee jee laam su ma xoolee nii mun naa la wax laam ji koy jël mbër yëpp suñ duggee. Waaw, day am. Làmb nomination bi passé rek. Kii 6 millions yi passé laa jël kii nu mu tudd sax Bukar.
6 millions.
Bukar defal na ma interview mais na ko làmb ji Serigne Ndiaye mooy un. Général mooy deux si biir stade bi waaw. Mais na ko Mamadou Ndiaye peut-être troisième mais ñaar ñee moom kii mooy P kii mooy deux te foog naa noonu la demee dañ cee yàgg na.
Loolu da ngay xool nit ki physique bu mu andi wala.
C'est que xam nga loo def ay 21 ñun lu ñu def si làmb suñ ko defoon si soudeur mag la ñuy nekk Sénégal lu ñu def si làmb métier bu ñu ko def nekk si capot.
Moo taxoon nga ne la ku jàpp tànk bi daan ko.
Waaw, dama ko gis Lac de Guiers tawaay du dóor tànk du nooju. Du booti Lac de Guiers tànk bi mënul dara de.
Waaw, foofu ngay waxee.
Mënul dara Lac de Guiers yaa mos a gis ku mu boote wala ku mu dóor tànk yaa ko gis soo ñëwee puus rek la mun si yow te bu dee sama genre bu ñuy téye di jàpp.
Mais jàpp tànkam nag moo jafe parce que ñi ko bëgg a jël ñëpp ay uppercut leen di
Waaw, parce que gars yi fi ñuy jaar la ba pare dañoo ragal uppercut mbër boobu bañ mu dóor la doo ko daan. Zoli Saalum Saalum moo ma ko def ba ma koy jëli fii. Waaw, mais Mais soo jàppee rek day jeex.
Du yow rek de muñal def na ko ñu bari.
Xam nga gaynde suy dem di jëli. Suy dem di jëli du xalaat lu koy mais xam na ne moom su xasee ba jël dina am lu mu bëgg. Loolu lay problème bi nag.
Dëgg la.
Loolu lay problème bi mais gars yi mooy.
Mais loolu dañul ci lag bañ ko jàpp tànkam.
Non, dañ fan.
Parce que bi ñu fi wax combat ak Ama Baldé, Ama Baldé même chose la waxoon. Ni dafa am lu muy bañ tànkam yore bañ ko ko laal.
Bëri kenn du ko jàngal mag, bëri xale nga koy jàngal. Bëri xale nga koy jàngal.
Mais boo yàggee ci mbir kat def ci 15 ans wala 16 ans war nga ci am expérience.
Soo xasee ba nekk mag soo defee 30 ans si bëri doo di nga tane mais doo mën a bëri. Bokkul ak ñun ñi nga xam dañoo bëree làmb mbedd ñëw si raw gàddu tànk poids lourd arène équipe nationale CEDEAO xam nga ñu si nekkoon ay joueurs instant yi ñu tuddee stade dañoo war a yàqee làmb ji de. Te mënuñ si am dara. Réew muñ nekk nii sax doon fi defee làmb nekk suñu réew sax mënuñ si am ay avantage.
Moussa Ndoye rek nga wax ak kii de ak Yékini Junior comme adversaire, amul yeneen adversaire yooyu.
Wax naa la Maodo.
Waaw, ak Maodo wax nga dëgg.
La Maodo.
Ma tiital ba ma fàtte.
Non, tiital yow la tiital, man tiitalu ma de. Ak ñi may seetaan xam ma xam nañ ne loolu dara si man. Man daan bongal moo gën a yóbbu ma daan poids léger si man.
Maodo de boo ko jëlee yaa ak Yékini contact xam naa.
Déedéet, déedéet.
Ponkal fa nga contact.
Yàlla xam na ne daan ponkal moo ma gën a yomb man. Da ma daan la nga am nga.
Woo ñoom Ablaye Ndiaye ak ñoom Pakala ci wet.
Non, loolu garaawul Pakala mun naa ko woo, mun naa woo Ablaye Ndiaye du ñëw parce que ay gaañ lañ garaawul mais daan ponkal moo gën a yomb ma daan ku si tuuti man.
Mais ñi ngay woo ni Maodo da leen a xañ de.
Non, loolu bokk Maa ak ñoom nag bokk ñu ni ñuy bëree de.
benn ngeem. Ndax maa ngi koy fàttaliku bi mu bëree ak Ablaye Ndiaye. Ci veille combat bi. Déglu naa la RFM nga ne bu subaa di ngeen gis lu yéeme.
Waaw, parce que damaa far de xam nga far moom du nëbbatu te nit du tricher.
Ablaye Ndiaye mënul di bëreeg Maodo, ma faral Maodo, loolu ma impossible la.
Déedéet.
Même su ma xamee da koy rey, dama naan kii.
Da ngay waxee ngëm.
Waaw, ak bëgg-bëgg ak gën a jege gën a yey. Ablaye Ndiaye sama rakk la. Waaye Maodo su ko daanoon 10 11e bi, su may dem damay gëm ne Laay mooy daan.
Te gëmoon nga ne Laay mën naa daan.
Waaw, ñoom ñaar ay xale yu doon bëre la rek, foog kenn daan. Maodo daan ko logique na, Ablaye Ndiaye daan ko logique na. Boo xoolee yàqul woon dara seen yoon, ah. Mooy loolu.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.